Abdou Karim.
Abdou Karim, Abdou Karim, gis nañ ne yow da ngay jaay tissu fii si marché HLM.
Waaw, may jaay tissu HLM. Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp.
Mais gis nañ ni situation ren bi dafa daanaka bokkul woon ak tabaski fi daan am ndax pandémie bi. Est-ce que yéen a ngi respecté mesure barrière? Te gis naa ne takkoo masque.
Waaw, takkuma masque, mais ñu ngi respecté mesure barrière moom. Mais sama masque léegi laa ko dindi quoi. Mais ça affaire moom métti na trop ci ambulant yi. Ndey saa bi moom yaa ma gën a xam, clients yi ñëwuñu. Te isa bi yaa ma gën a xam, ñu ngi nii di bëgg a dagg ay foire fii nii, ay foire ay 100, ay 150 000, ay 200 000 di ñu ko daggloo. Te xam nga tabaski bi yi si des bëreetul nii. Ñu
Est-ce que gars yi ñu ngi ñëw jënd comme niñ ko?
Non, clients yi moom defuñ ni ñu ko doon defee moom defuñu ko ren quoi. Isa bi moom clients yi ni ñu doon ñëwee defuñu ko ren.
Ak marché bi ni mu xatee nii tamit, yow it est-ce que waroo woon jël say matuwaay rek, takk say masque te xam ni say protéger sa bopp la, protéger ñi ngay jaay?
Waaw, loolu dëgg la, mais instant bii nii ñu nekk nii moom, ah, masque yi moom yaa ma gën ñu ngi koy takk moom, nice moom ñu ngi koy takk. Xanaa léegi lañ yaa ma gën a am nit ñu bàyyeeku nii rek, mais du yoon nag ñuy bàyyeeku. Mais xam nga ne boo gisul xaalis moom, yaa ma gën pour nga takk masque mooy loolu quoi.
Mais du yoon nga bàyyeeku ndax kaay yi dafa gën a yokk.
Waaw, gën a yokk kay, dëgg la, loolu am na. Mais instant bi moom yaay booy, instant bi moom masque yi moom nit ñi dañ see sonn quoi. Loolu la, dama sonn si masque yi bi laa walaay. Te instant bi marché bi ni mu doon demee dematul noonu. Ñu bëgg ñoo daggal ay foire nii, yaa ma gën a xam, loolu day métti ak ñun quoi. Te njaay mi dematul noonu, clients yi ñëwatul. Bilaay walaay, yaa mairie ba ay nii taxaw fii lu di wax ay waxi foire rek lu ma la mënta wax te loolu. Ok, jërëjëf.
Ah, njaay mi day xaw na tane tuuti rek, waaye kam mel nu mu daan mel. Waaw, pandémie bi moom touché na bu baax secteur yëpp, ni ngeen ko xamee rek, taxawal na adduna bi yëpp, activité yëpp moom ralenti na, ralenti na bu baax.
Léegi yow, est-ce que yaa ngi ñaax sa xale yi ñu def, ñu respecté li nga xamante ne moo di mesure?
Loolu kay moom obligatoire la moom kay, da ngay respecté, da ngay jël, da ngay def masque mbaa nga ñibbi. Waaw, gel bi tamit aussi.
Am nga gel?
Gel mu gel baa ngi. Waaw, gel baa ngi nii tamit, bu jaayee client bu demee ñu def suñu loxo.
Léegi gars yi lan ban tissu la ñu gën a jënd fii actuellement nii?
Ah, ren de moom jasneer daal moo gën a dox tuuti, dox tuuti. Même loolu tamit ñaari couleur, ñetti couleur la nit ñi taamu. Mauve la ñuy tàmm, bleu ak champagne, moom la ñu taamu. Xam nga Sénégal yi moom dañuy jël couleur rek, dëkk bi yëpp naan il faut ñu sol mauve, wala dëkk bi yëpp ñu sol bleu. Loolu moom njaayu Sénégal par rapport ak sunu sous-région moom, bu Getzner doxee moom, ku ne dañuy choisir couleur bu la neex. Waaw, foofu moom Sénégal yi des nañu foofu. Li may lancé appel population bi rek mooy comme niñ ko ñëpp constaté, dañoo bàyyeeku te bàyyeeku waruñoo bàyyeeku. Njëkke ko nag si nguur gi, nguur gi moo njëkk a baissé ay bras, population bi baissé ay bras. Mesure barrière yi ñu waxoon yëpp kenn respecté wu, kenn respecté wu. Waaw, loolu moom buñ ko respecté wul nag, ku nekk sa bopp nga tooñ na, ndax yaay fagarul sa bopp, kenn du la fagarul obligatoirement, kenn du la forcer lekkal, kenn du la forcer naanal, kenn du la forcer fajurul fajul. Kon nag kenn du la forcer tamit fagarul. Fagaru moom boo fagarul na ndax da nga di nga lor sa morom. Loolu moo si danger bi, nga lor sa morom. Bu doon si yow kese nga doon lor à la rigueur, waaye nag boo loree lor sa morom, loolu moom leneen la, leneen la. Mu ngi mel ne bàkkaar boo xam ne ni boo def nii rek, kenn du Yàlla mënu la ko baal. Sa morom bi nga ko def moom rek moo la ko mën a baal.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëf.
Ah, merci beaucoup. Ñu ngi jaajëfal waa TFM ak seen Easy FM, tout ça. Chaque année ngeen ñu accompagner, incha Allah.
Cheikh, naka la njaay mi di doxee nii actuellement?
Waaw, njaay mi de moom, ni mu daan doxee ak ni mu doxee ren moom am na wute quoi. Comme feebar bi dugg ci réew mi moom, nga xam ne moo sonal ñëpp. Ñu ngi yaan Yàlla nag Yàlla jëlee ko fi ba mu dal, bañ a dal benn jullit ak benn doomu aadama ci àdduna bi rek ñëpp.
Amin. Kon wàcc wanteer gi amoon daaw daal amul ren.
Waaw, wanteer bi doon nu mu doon doxee moom doxee ko ren quoi, parce que marigé yi dañ daan naaw, ante yi di naaw, mais ren moom naawuñu quoi, dañuy temp. Waaw, naawuñu moom.
Mais est-ce que yaa ngi respecté mesure barrières yi?
Waaw, mesure barrière maa ngi koy respecté moom, parce que raxasu lañu wax ak sol masque ak bañ a sëslantoo bi. Waaw, maa ngi koy respecté bu baax, parce que am naa soxna sax, mais dama ko bàyyi mu dem dëkk ba, comme nee nañ bu kenn sëslantoo moom du ma sëslantoo ak moom. Du loolu la magi wax. Ah, loolu laa def de man.